Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain.
Nan teewlu, nan bokk teewlu, nan teewlu kàddu sëriñ bi lay indi.
Asalaamaaleykum.
Kàddu sëriñ bi lay indi, nañ ko déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Gannaaw ba ñu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, ñoo ngi julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di nuyu bu baax a baax mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi ak mbooleem mbokki taalibe yi, di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel bu baax tamit ci bis bu tedd bi ak ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom mooy guddi al isra wal mi'raj. Di yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci turu sëriñ bi, mu dina nekk kàddu yu tënku insha allahu taala, yoo xam ne yëpp rek ci sant rek la jëm. Sant bu baax a baax ci bis bi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko, ñu wuyu si ko ci wuyu siin woo kawe njort. Moo tax sëriñ bi sant ñu ñu yëkkati ay kàddu ci mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci jataay bi. Cant googu nag sëriñ bi mi ngi ci jiital sëriñ Abo moom sëriñ Basiiru Moor mi nga xam ne moom lañu àndaloon ci waxtaan wi. Mu nekk waxtaan wu am solo woo xam ne wax dëgg nu dëppoo na ak jataay bi, ndax jataay bi buñ ne taalibe yi lañ ko tuddee, ñu waxtaane fa li nga xam ne moo sos ak taalibe ci yoonu murit. Kon wax dëgg ak dëppoo am na ci bu baax a baax. Moom it njortu bi ñu amoon ci moom ba taxoon ñu jox ko ko, bi mu noppee ci bi mu daaneelee kàddoom, am nañ ci lu kawe njortu lool. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci loolu te di ko ñaanal suñu borom dolli ko sàmm, gën koo dëgëral ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko sëriñ bi te mu nekk ci toolub xam-xam, yàlla na ko yàlla dolli kàttan ak ndimbal ci barkeb sëriñ bi ba mu àggale ko ni mu ko bëggee. Sëriñ bi wax na it mi ngi sant bu baax a baax mboolem njabootuk sëriñ bi, mooy rakkam yi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi bàyyel, muy njabootuk sëriñ Moustapha May gi, tàmbalee ci sëriñ Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo ci mag ci ginnaawam ci góor ñi, ba ci ki ci gën a féete ak ndaw, ak soxna maam Ami Mbàkke mi nga xam ne moo ci mag ci jigéen ñi, ba ci ki ci gën a féete ak ndaw. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci àndin wu rafet wi nga xam ne ànd nañ ko ak moom. Bi fi sëriñ bi leen sëriñ bi wanee ginnaaw ba léegi, topp nañ ci ginnaawam toppin woo xam ne buñ doon gis sëriñ bi it mënuñoo weesu loolu, ndax sonaluñ ko ci dara te noppal nañ ko it ci lépp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di ko seereel mboolem mbokki taalibe yi. Mi ngi sant bu baax tamit mbooleem njaboot gi yëpp, mbooleem njabootu borom Daarul Muxti gi yëpp, ak wala sax yoonu murit mu gën a yaatu, ndax bis bi ku ne teew na fi. Noté woon nañ lépp ñi fi ñëw ñëpp ci ay kayit, waaye waxtu wi xëy na du maye ñu leen di lim. Waaye daal sëriñ bi nee na képp ku fi teew rek ci kilifa yi ak personnalité yi, mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaye nag ñi ngi beral ak cant sëriñ Koso Mbakke mi nga xam ne moom mooy xalifab sëriñ Moustapha Habsa te teew ci jataay bi. Daanaka kàddu yi buñ ko doon yëkkatee ci turam genn lay doon, ndax mook sëriñ bi seeni jëmmu benn la. Kàddu yi ñu yëkkati buñ ne woon ñu ngi koy yëkkati ci turu Sëriñ Kosom Sëriñ Moustapha Habsa, kenn du laaj loolu lan moo ko waral. Kon daanaka cant gi xawu koo mat ndax benn la, waaye nag sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax. Ci ngoon ba léegi mi ngi fi ànd ak ñun jataay bi, te ku ne xam na ne jataay bi yàgg na lool, waaye nag terewul boobu ba léegi mi ngi ko ànd ak ñun Te ku ko xool xam ne mi ngi ko àndeek ñun àndin woo xam ne bu doon jotaay boppam mënu cee weesu lii. Kon sëriñ bi loolu sëriñ bi nee na gis na ko bu baax, mboolem njaboot ki it gis nañ ko te ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Mi ngi sant bu baax tamit mboolem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, ñu ciy jiital fédération bi nga xam ne Sëriñ Modou Habib Diouf moo nekk ci bopp bi, ñuy am ay taxawaay yu am solo ci màggal gi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci seen pas-pas ak seenub liggéey, te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu dolli leen kattan, dolli leen ak wér, te baril seen man-man ak seen am-am ba li ñu yéene ñu mën koo def niñ ko bëggee. Mi ngi sant bu baax tamit waa xidmatu Cheikh Moustapha Maymouna bi nga xam ne Serigne Maguette Ndiaye moo nekk ci bopp bi. Ñoom it wax dëgg biñ sosoo yàggut, waaye nag am nañ ay taxawaay yu am solo ci kër gi, yoo xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne kër gi da koy soxla te daan ko luyee ay at yu baree bari. Biñ sosoo fexe nañ ba kër gi am ci loo xam ne moo ko moomal boppam. Loolu nag pas-pas ak pasteef rek moom lañ ko defee. Loolu it sëriñ bi nee na gis na bu baax, mi ngi leen di ñaanal sëriñ bi tax ngeen koy def mu fay leen ci lu kawe seen jort. Mi ngi sant bu baax tamit yaay Faal yi te Soxna Njaay Jóob nekk ci bopp bi. Ñoom it sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax ay jigéen lañ, waaye nag teg nañ seen bët fu kawe fi jigéen ñi jamono ji teg seen bët, ndax ni ñuy doxee wane na ni am nañ yitte ju kawe ci liggéeyal sëriñ bi, te loolu rek moo am njariñ fii ci àdduna. Loolu nag sëriñ bi nee na sëriñ bi tax ngeen koy def, Yàlla na leen gën a teg loxo ba fay leen ci lu kawe seen njort. Daayira bi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi it muy daayira Arafa bi ci njiitul sëriñ As Fay, sëriñ bi tamit nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax ñoom it seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen pëstéef bi nga xam ne ñu ngi koy doxee ci nekkuk sëriñ bi ba fii ñu toll nii. Daayira Ndakaaru bi te sëriñ Thierno Diouf jiite ko, sëriñ bi nee na it ñoom it ñi ngi doxee pas-pas bu dëgër bu dëggu tamit. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci pëstéef boobu nga xam ne ñu ngi koy doxee. Di leen ñaanal ñoom ñëpp rek, ñaan gi genn lay doon, suñu borom dolli leen kàttan ba li ñuy yéene lépp ñu mën ko def niñ ko bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi beral ak cant jëmm yi nga xam ne ñoom dañoo jaayante ci nekkuk sëriñ bi ba léegi màggal gi fu mu ñëwee ñuy waajal ay bernde yu am solo, kenn ku nekk di ko defalee ci këram di ko indi fii, dañ toll ci lim bu takku. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci njiitul sëriñ Thierno Jenn mi nga xam ne moo ko doon taxawu, di leen sant bu baax ci jëf jooju te di leen ñaanal ñoom it suñu boroom dolli leen kàttan, dolli leen ak wér, dolli leen ak man-man ba ñu yàgg koo def niñ koy defee, te suñ Thierno Jenn moomu yàgg leen a jiite te suñu boroom dolli ko kàttan moom it ak wér ba mu yàgg koo taxaw lool incha allahu taala. Sëriñ bi nee na mi ngi sant daayira sët yi, mi ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay ci kër gi, ndax moom it mel na ne ak sosoom taxu ko yàgg lool, waaye nag am nañ ay taxawaay yu am solo lool ci kër gi. Waaw, ñoom sax xam naa ne cant gi daanaka xawu ko woon a mat, ndax seen bopp la ñuy liggéeyal, waaye li ñuy wax rek li ñuy wax ni aw fas buy daw Xaw ma nu ñu koy waxee, làbbali du ko yàq. Kon sëñ bi mi ngi leen sant daal bu baax a baax a baax, te di leen soññuwaat ñu gën a taxawaat ci boole jëmm yi, gën a boolewaat seen bopp. Loolu waxtu wu ñu amee moom ab jataay dinañu ko fàttali, ndax loolu moo nekkoon bëgguk sëriñ bi, mooy njaboot gi nekk benn. Sëriñ bi nee na loolu mi ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax. Nee na yéen a ngi ci, waaye na ngeen ci gën a góorgóorlu. Loolu leen gën a boole seen bopp rek doyut, ñu fexe ba moytu xeeti rambaaj yi ak tamit ñaaw njort yi. Koo ci xam ne gis nañ ne xaw naa beddeeku, nañ ko wutal ngànt rek te fexe ko boolewaat ci yëf yi. Waaye ñaaw njort day yàq lu bëree bëree bëri ci ab jataay. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu waxoon ci jokk ak mbokk mooy jokk mbokk dëgg mooy ki nga xam ne dalaa dog nga dem jokk ko, loolu mooy jokk mbokk, sil man qata'ak la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon. Kon sëriñ bi nee na loolu na ngeen ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, tey di bañ a dox ci njort, ndax doxee ci njort inna zanna la yughni min al haqqi shay'a. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mi ngi sant bu baax tamit daayira bi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te Sëriñ Modou Habib Gueye jiite ko, ñoom it ànd nañu moom ci màggal gi, indi ci addiya ju am solo. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñoom it suñu boroom gën leen a sàmm bu baax te gën leen a dëgëral. Sëriñ bi tamit mi ngi sant bu baax a baax mbooleem taalibe yi nga xam ne tey ñoom lañ tuddee woon bis bi. Ñoom daanaka cant gi yëpp sax, kàddu yi cant yëpp ci ñoom rek lañ ko waroon a jëmale, ndax ñoom ñooy bisub tey bi, ñoom ñooy borom bis bi, naka jekk ñoo ko daan moom, waaye nag bii moom dañ ko gën a moomati. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci seenu doxin ci jamono ji ngeen di nekk ci daara ji ak ñi nga xam ne jaaruñ ci daara ji, waaye nag naka jekk ci sëriñ bi lañ nekkoon boobu ba léegi seenu doxin dara musu cee soppeeku. Seenu doxin ci nekkuk sëriñ bi xàmmeewu ko ak seenu doxin ci moom bi mu fi nekkee nii. Loolu yëg na ko bu baax, mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen soññ tamit. Lim soññ sët yi rek loolu la leen soññ, mooy boole gi seen bopp, lu ngeen ci gën a sonn rek doyut. Ndax sëriñ bi daan na wax ne njaboot gi nekk benn, loolu ku yàgg a toog ci jataayu njabootam gi dégg nga moo di nga dégg ba tey ñu koy wax, daan wax ne njaboot gi nekk benn moom ñoroon na ko lool. Njaboot gi nag kenn jiituwu leen ci, kenn jiituwu ci taalibe yi, ndax taalibe yi lépp ñooma. Arafa gi bu du doon ak ñoom du taxaw, ndax sëriñ bi bi mu koy sanc si ñoom la àndal. Taxawaay yi mu daan amit yépp lépp yéen la ko daan àndal. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yooyu, di leen soññ tamit li nga xam ne moo leen may loolu, moo leen may li ngeen am, ñu bañ koo fàtte. Ñi nga xam ne jaaroon nañ ci daara tarbiya, Sëriñ Ablaye Ñang wax na ko léegi, wax na léegi ne ñeewuñu kenn ci lam nekkoon ci jamono bi ñu nekk ci daara ji. Joxe misaal ci li ñuy wax ne ku ndigal, xaw ma nu mu koy waxee, ku ndigal tax a naaje boo jigee di nga dabee, defe naa. Waaw, loolu defe naa loolu. Kon koo yéene lu baax war ngaa fexe ba jaarale ko ci foofu nga jaar, ci ndigal loolu nga jaar. Nit nag jàpp naa ne du yéene lu baax kenn ba raw ak njabootam. Te nag seen daara yi ngeen jaaroon yi, bu mu ci mën a doon rek, muy Arafa wala muy Ndar wala muy Sebre, ñu ci bari ci yéen boo fa demee ña ngi fay fekk seenu njaboot du bari. Loolu nag moom xawma jafe-jafe la ala kulli xaal, ndax bu fekkoon ne tey fa ngeen jaaroon xëy na yéen da ngeen ca amul satisfaction, xëy na ñu mën a wax ne loola moo tax. Yoonu murid wii yoonu tarbiya la, tarbiya rek moo ko sanc. Sëriñ bi bi fi way juróom jógee, Sëriñ Mor Anta Sali, Sëriñ Mor Anta Sali bàyyiwu fi woon daaray tarbiya, daaray xam-xam la fi bàyyi woon. Li sos daaray tarbiya mooy la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ko rabbi asxaabaka bil himma, foofu la baatub tarbiya jógee. Te sëñ bi manhaj tarbawi bi mu yoroon, mooy méthode tarbiya bi mu yoroon, mën nañoo wax ne ci moom la tàmbalee. Ci moom la tàmbalee mooy dajale nit ñi ci sa kër, di sanc ay dëkk Ngir rawale leen, def ci ñoom li nga bëgg a def ci ñoom. Loolu ci sëñ bi la tàmbalee woon. Loolu nag moo sanc Arafa gii nii, ndax sëñ bi muy jógee Mbàkke Kajoor di sanc ay dëkk ba sanc Daaru Salaam, sanc Tuubaa, loolu yëpp ngir daw nit ñi ak bañ jaxasoo taalibe yi ak dëkk ba moo taxoon, ngir fexe ba li muy def ci ñoom raw. Loolu it moo taxoon sëriñ bi jóge woon Koso ñëw sanc fii ngir mën a beru li mu bëgg a def ci taalibe yi mu mën ko def. Moo waral yéen ñi ñëpp kenn ku nekk jaar fi, am fi lim fi jaar, am fi lim fi am ci ab cër. Ndax tey bu fekkee ne tey léeg-léegi ñun ñëpp dañuy faral di def njuumte, mooy léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day jug di wuti ab sëriñ, di xool sëriñ boo xam ne xëy na juboo na ak boroomam, léeg-léeg day jaawale di ko xool ci matière àdduna yu mu am. Léeg-léeg nit ki lu mu gën a bari mbooloo, gën a bari ay kër, gën a xaw a jafee gis, dañuy foog ne kooku mooy waaja, te fekk ne mbir yi nekkut foofu de. Mbir yi mi ngi ci àgg ci Yàlla. Buñ koy wax àgg ci Yàlla, Yàlla nekkul ci bërëb boo xam ne nit ki day waaxu dem ba àgg fa toog, déedéet. Waaye àgg ci Yàlla ñu ngi koy xam ci nit ki suluk bi mu yor, comportement am ak melokaanam. Nit ki bu demee ba lu muy jëf Yàlla rek tax, lu muy bàyyi it Yàlla rek tax, kooku kenn gënu ko. Loolu rek mooy àgg ci Yàlla, loolu donc mooy àgg ci Yàlla, du leneen. Loolu nag mooy melokaan yi sëriñ bi doon def ci yéen. Am na koo xam ne rafet naa njortu ci ne nitug Yàlla la, laaj naa ko ne ko wàlli yu nuñ ko mën a xàmmee, yan melokaan? Mu ne ma bari teggin ca la bokk. Ma ne ko kon de yoonu murit bari na lool ay wàlli yu. Mu ne ma waaw, daan ne ma sëriñ bi mas naa wax ne sama taalibe yi dañuy mel ne ki nga xam ne dafa gàddu ab këll wala ab bool wala lu mën a doon dem ca jaba di yalwaani. Day dem ba àgg ca jaba rek wàcc këll bi, gis ne mboolem li mu doon yalwaani mi ngi woon ci këll bi mu yenu woon. Yoonu murit ñu ci bari seenu melokaan lool la, maanaam li ñuy wut mi ngi ci ñoom waaye xamuñu ko. Kañ lañ koy xam mooy buñ leen wàcc ci bàmmeel. Ñu ci bari boobu lañuy xam seenu cër. Moo tax léeg-léegi ku jaar ci daaray tarbiya yi ba génn, da ngay gis ne bu dee matière àdduna yi wala yu mel noonu, loolu mën nga ceex mel na ku ci des ginnaaw. Fekk loolu moom bu doon dara tubaab bi du ñu ci ëppale. Tubaab bi du ñu ci ëppale ndax xeet wi ñu nekk mooy xeet wi gën ci xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, loolu la suñu borom subhanahu wa taala waxoon ci alquranul karim. Xeet wi gën ci xeet yi nag, Yàlla lu mu gën a fonk rek ñoom la ko jox. Yàlla nag li mu gën a fonk mooy ay teggin, ndax ay teggin mi ngi ci biir xol bu set. Te illa man ata Allaha bi xalbin salim, booy tase suñu borom loolu rek moo fa am njariñ, xol bu set boobu noonu. Kon nag sëriñ bi nee na loolu nañ ci bàyyiwaat xel, ñu fexe ba toolub sëriñ bi nañ fexe ba mu bañ a booyee ci suñuy loxo. Loolu nag mi ngi ci xool sëriñ bi lan moo taxoon mu sanc dëkk bi ak nan la ko sance woon, ñu fexe ba teg fa suñu tànk. Loolu sëriñ bi mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax, mi ngi sant ñëpp, mi ngi sant gendarmerie nationale. Ci suba ba léegi ñi ngi fi ànd ak ñun jotaay bi. Préfet bu Darou Mouhty ñëwoon na fi, sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi sant it site internet bi nga xam ne moom lañu àndal ci jataay bi ci suba ba léegi, wala bi ñu ko tàmbalee ba léegi ne muy site Alxadimiya. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, nga xam ne ci njiitul Serigne Mbacke Mbegere. Ñu koy ñaanal fa mu bëgg mu àgg fa rek, suñu borom àggaleel ko fa ba mu doon ay télé incha allahu taala. Kon daal ñi ngi sant ñëpp. Mbégte mi da rëy lool ci ñun, moo tax kàddu yi niñ ko bëgg a waxee duñ ko mënee noonu. Te it buñ limee ci buñ duggee ci lim rek mën nañoo fàtte wala ñu juum. Waaye daal sëñ bi sant na ñëpp, te xam naa ne ñi fi doon ñëw ñëpp it kenn ñëw foon ngir ñu lay tudd ci baas bi wala yu mel noonu. Kon loolu kuñ ci tuddut yaakaar naa du poser problème. Kon sëñ bi mi ngi sant ñëpp daal, képp ku teew ci jotaay bi rek wala nga dugal ci sa loxo wala noo ci mën a jàppee rek, anam gu mën a doon, sëñ bi sant la. Ñi ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.